Sëriñ Tuba mi ngi wax ne aqiqatul tarixatul adabi rahmatu saqir kal abbi wal ummi wa tawxiiril kabir. Nee na yoonu teggin daal mooy yërëm gune. Yoonu teggin ki ci aw di dox xam ne am na aw na ci yoonu teggin dëgg-dëgg mooy day jiital mu yërëm gune. Yërëm gune, yërëm gune nag tekkiwul bañ koo dóor wala bañ koo fitnaal, ndax yërëm gune dëgg-dëgg mooy jamono bu nekk rek nga di ko sóob, di ko awale ci loo xamante ni moo koy mën a amal njariñ, moo koy mën a amal njariñ àdduna, amal ko njariñ ëllëg yi man xëy am. Nee na kon nga yërëm gune ni nga xam ne ni la ko baayam yërëme ak ni nga xam ne ni la ko yaayam yërëme. Waaye it wa jaalu misluka ka nafsika sawa li waj i xaalixin alal arsi tawa. Waaye ginnaaw boo yërëmee gone it, sëriñ bi nee na ki nga xam ne dafa mel ni dafa tolloo ak sa moroomum waajur wu góor muy baay, nga def ko ni sa waajur wu góor. Ki nga xam ne dafa tolloo sa waajur wu jigéen muy yaay, nga def ko ni sa waajur wu jigéen. Ki nga xam ne dafa maase ak yow ngeen tolloo ay atit, maanaam nga def ko ni sa bopp. Waaye ki nga xam ne it danga ko féete ak mag, nga yërëm ko muy gone gi. Waaye it ki nga xam ne yaa moo la féete ak mag, nga wekk ko, def ko ni sa mag. Looloo taxoon boo demee ci xasida ak Matlabu Sifaay da ngay dégg mu naan waj al saqirana yi waqirul kabir waj al kabirana yuaynu li saqir. Nga xam ne loolu day taxaw taxawaayu ñaan, waaye it day taxaw taxawaayu ndigal. Nga xam ne kon ndaw lu nekk daa war a wekk mag, jox ko cër bi mu ko war a jox, waaye it mag mu nekk it war a yërëm ndaw, di ko sóob ci yoon woo xam ne yoonu koy jural njariñ la te muy yoonu njub. Kon teggin daal lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, te it lu mat a góorgóorlu la, surtout gune. Gune war naa, mag war naa sàmmonte ak moom, waaye rawatina nag gune. Kon ndaw ñi nañu góorgóorlu lu baax fii réew mi toll ci yàqante der gi, xawante sutura yi, waxante lu ñaaw li, waxante lu bon li. Képp koo xamante ni amoo ab yar, amoo ay teggin, mën nga cee bañ a mucc. Waaye képp koo xamante ni nag làmboo nga ab yar ak ay teggin yépp, yooyu yépp moom Yàlla mën na la cee musal bu baax a baax. Lépp lu loraange rek Yàlla mën na la cee musal. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, incha Allah jox leen ab dikk rek ci beneen jotaay ci wàllu teggin ak waxtaani sëriñ bi fii ci Daaru Salaam Koki TV. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.